Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi alxalifatul aam li taifa al muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu wéral ko, sàmm ko, ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam lépp, bëgg koo liggéeyal Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, mu liggéeyal ko ko te ñu ànd ko ak moom. Di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañ tàmbali, muy weeru safar, di weeru barkeel, di weeru màgg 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 ci ñun, ñu koy waajal di ko gàttandu. Moo tax Daaray Kaamil Maktabatu Cheikhil Xadim baaxoo at mu jot ci waajtaayu màggal googi ngir teeru ko, tatagal ko, ñu baaxoo di amal ay waxtaan ak ay jataay xam-xam yoo xamante ni bi jubluwaay bi lépp mooy tasaare njàngalem Cheikhul Xadim ba ñëpp gën cee mën a jot, gën cee mën a jariñu. Moo tax at mu jot ñuy taxawal ay waxtaan di ko def. Ren nag ñu fas yéene ko tàmbali tey jii ci ñaareelu fan ci weeru safar wi, fas yéene ko ubbi, tàmbali ko. Ñu tànn thème bu am solo boo xamante ne bi mooy alxidma, mooy al adabul mardi. Moom lañ tànn, maanaam teggin yu ñu gërëm, ni nga xamante ni bi noonu la ko Cheikhul Xadim jàngalee, ndax dafa doon lu am solo loo xamante ni bi jamono laaj na ko, ndaw ñi soxla nañ ko. Moo tax ñu tànn thème boobu, fas yéene koo def ay thèmes yu baree baree bari, def ko ay sous-thèmes yoo xamante ne bi danañ ko mën a traité ba mbokk yi mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Kon loolu lañ fas yéene tàmbali tey jii nii, ubbi ko. Ci ubbite li nag, ñu am mbégte dalal suñu kilifa, sunu sëriñ ak Cheikh Mouhamadul Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu jagleel ko bis bi ngir mu ñëw ubbil ñu ko, ngir ñu barkeelu ci moom ci taxawaayu am solo yi nga xamante ne bi moom la ko sëriñ bi dénk mu koy taxawee ci wàllu alxuraan, ci wàllu daara yi. Kenn ku ne xam ne yëngatu yim ciy def ak nos gim ko nos ci dëkk bi ma mu doon lu ràññi ko loo xamante ne bi kenn ku mi ngi ciy teg bëtam. Loolu moo tax Cheikh Moustapha Diatara mi nga xamante ne bi moom lañ dénk barab bi, mu jagleel ko bis bi ngir mu ñëw ubbil ko ko, ba ñu liñ ciy séntu lépp ci barke ak njëriñ ñu mën ko cee am. Moo tax ñoo ngi koy dalal bu baax a baax a baax a baax ci barab bi nga xamante ne bi barabam la, di ko tatagal, di ko dalal jàmm, ci di ko masawu tamit ci coono yi, ndax xam nañ ne jamono ji jamono ju tàng la. Heure bii nga xamante ni tamit ci la ñuy def jataay yi, heure bu tàng la. Waaye li ko waral rek, di ko jéggalu bu baax a baax, li waral loolu tamit mooy ñi nga xam ne ñooy jàllale waxtaan yi ci site internet yi, ñu ci bari dañoo wane ne heure bi la ñuy disponible, te ñu bëgg tamit mbokk yëpp mën cee jot, ndax xam nañ ne jamono ji laajut jamono laajut dajaloo. Ñu xam ne buñ ko jaaralee ci jumtukaay yu xarale yi, mbokk yëpp danañ ci mën a jot ci anam bi gën a sell. Moo tax it ñu nangul leen ko, ànd ko ak ñoom. Kon ñoo ngi jéggalu sëriñ bi bu baax a baax a baax ci waxtu tàng wi nga xam ne ci lañ ko yëkkati, di ko massawu, di ko dalal jàmm, xanaa di ko jox kàddu gi rek, bu ko defee mu ubbil ñu jotaay bi, ñaanal ñu ci. Bu ko defee tamit buñ noppee ñu wanaale ko benn kaamil bu am solo boo xamante ne bi moo ko bindaloon ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca jamono yu yàgg yàgg, muy 1984, muy kaamil bu yéeme boo xamante ne bi ku ñëw ci daara ji bañ wan la ko, da nga gis ne kaamil la boo xamante ne bi sellaay bi ak rafetaay bi fu ko nit takk rek weesu na ko. Yaakaar naa kaamil boobu, man la ma ci doon xalaat bañ ma ko njëkkee wan mooy kaamil bu ñu war a tasaare la, bu ñu war a móol la, ndax rafetaay gi ak sellaay bi foo ko takk rek weesu na ko. Xam naa ne sëriñ bi sax yaakaar naa xëy na fàtte woon na ko, waaye nag mbokk yi ne ci daara ji fan yi bi ñuy wër kaamil yi di ko dajalewaat, ci lañ ko gisee, génneewaat ko, wane ne daal kaamil bi daal Cheikh Mamour bu ñëwee danañ ko ko wanaat ngir am gum am solo ak sell gum sell. Moo tax ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax a baax, di ko jox kàddu gi, bu ko defee mu ubbil ñu jotaay bi. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu siyaaree, nuyu sunu kilifa di kilifa ak taalibe yëpp, di kilifa ak murit yëpp, Seex Ahmadul Muntaqa, ñaan sunu Borom yàggal ko te wéral ko ba naalim naalal Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko fi sunu kanam, mu fekkee ñun ñëpp, may ko jàmm, defal ko ak wér, defal ko sutura, defal ko lépp ba li mu bëgg a def ci yoonu murit lépp mu def ko, nu fekk ko ñëpp. Di Nuyu itam sunu kilifa gi nga xam ne mooy sunu bunt ci Serigne Touba, muy sëñ Abo Mbàkke mu Serigne Fallilu, di ko ñaanal moom itam nii mu topp ci sëriñ bi, di toppe ndigalam, di dégloo ndigalam, di bàyyi ay tereem, suñu borom yàggal ko fi, yàggal ko ci njaboot gi. Nuyu njabootu sëñ Fallu gépp, ndax nun dañoo jàpp ni cër buñ ñu jox rek jëmmi sëñ Falloo tax ñu ko jox, ndax duñ dara. Waaw, kon nag moo tax ñu jiital nuyoo bi ci moom, ginnaaw bu ñu jiitalee Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Di nuyu itam sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ni kilifaam gu tedd ga Cheikh Abdoul Ahad moo defaroon barab bii, jagaleel ko alquran ak xasaayit, muy lépp loo xam ne lii lépp Sëriñ Touba ci ñaar yooyu la nekk. Ñu ngi koy nuyu moom, di nuyu njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, waaye di nuyu murit taalibe yëpp, njabootu Sëriñ Touba gépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di nuyu itam Sëriñ Moustapha Diatara bi nga xam ni